Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen yëgal màggalu Maam Seynabou Ndiaye bi nga xam ne Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moo joxoon ndigal waa Italie ñi nga xam ne ñoo nekk Bergamo ñu ngir ñu taxawal ko. Serigne Cheikh Bintou Fall dafa fas yéene yeesalaat ndigal loolu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar bàyyi woon fi, nga xam ne dinañ ko màggalee fële ci Italie, muy tombeek le 14 juillet 2018, ci daayira boo nga xam ni daayira Serigne Modou Abdoulaye Fall la, nga xam ne Serigne Moussa Fall moo ko jiite woon, mu jiital ci jëwriñam bi nga xam ne mooy Serigne Djili Faye. Numéro am dina nekk ci suuf écran bi. Képp koo xam ne am na ay leeral yoo ci bëgg, mën ngaa jël numéro bi nga woo ko ci. Xam naa kon sëñ Cheikh Bintou Fall nee na ñu ngi ciy woo daayira Maam Seynabou Ndiaye bi nga xamante tamit moo koy ànd ak daayira Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar bi nga xam ñoom ñoo nekk Italie, te ñu ciy woo mbokk diaspora yëpp ak mbokk julli yëpp, mbokk taalibe yëpp, ñu ciy woo ñëpp. Kon na ko ñëpp teewe, ñu dem ci jàmm ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam.